Waat naa leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Yéen a ngi seen émission Mbër ak Cumukaayam, waaye Mbër ak Cumukaayam du yem ci mbër yi kese, day laal promoteur yi, laal président écurie yi, laal fans club yi. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy Géejawaay, fekk fi kenn nga xamante ne muy Badiane Production, mu jógee ci journée. Dañ koy jox mu nuyoo ba pare, su nuyoowee ñu daal di tàmbali émission bi. Badiane, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu ki nga àndal, sa xarit bi, di nuyu yow Matou, di nuyu ñu fi toog nii di suivre émission bi, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñëpp rek.
Badiane, bu ma doon laaj, dama lay laaj tey, Badiane, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb moom li ma si dugal moom, Yàlla daa dogal ñu nekk, ñu dëkk woon Médina, rue 37 angle 22. Ñu nekkoon foofu gis Moustapha Gueye di bëre foofu, daanaka plaisir bi foofu la ñu toppee. Bu loolu passé, ñu ñëwaat fi Guédiawaye, Yàlla dogal ñu dëkk benn mbër bu ñuy wax sa Ablaye Wade ak 50 Cent. Ñu nekk bokkoon si entourage am, te Yàlla dogal moom nekkatu fi. Sama gars yi ñuy waxtaan benn jour, ñu ne waa te ñu war a dugg si mbapat yi. Man gars yi xam ne man bëgg naa ko, ñu ne ma man ngaa dugg si affaire yi quoi. Ci laa duggee si loolu rek moo ma dugal si làmb quoi, waaw.
Kon Badiane, su ma déggee bu baax, maanaam tàmbalee nga ci mbapat. Ba ngay tàmbali ci mbapat, fan nga tàmbalee ak lan nga daan teg?
Non, bi may dugg si mbapat, bon, xëy na xam nga comme li ma la wax rek, xam nga affaire moom bëgg-bëgg la. Yàlla dogaloon ñu nekk fii, ñun moom stade Ndiarème moo nekk, demoon nañ sax ba ñu dañu woowee Badiane borom stade Ndiarème. Parce que Yàlla suñu borom dogal na tëgg nañ fa, su ma juumul, 11 journée, mais journée bu ñu fa tëgg bu ne day fees, te Yàlla dogal na mosuñu faa tëgg laa mu yàqu. Waaw, loolu moom moo ñu gën a dugal si mbapat. Waaw, tëgg nañ si àll yëpp, wax dëgg Yàlla. Suñu village yi tëgg nañ fa làmbaay. Waaw, tëgg nañ, waaw, affaire yi moom mbapat moom xaw nañ cee sob moom, waaw.
Waaye lu mel ne ay Adrien Senghor wala terrain gaal gi, Badiane mës na faa jaar wala mosu faa jaar?
Waaw, Adrien Senghor nag, bon, terrain gaal gi, am na benn jour ma defoon fa ay demande, mais Yàlla dogal na mosuma mujj ma woon tëgg si année boobu quoi, muy 2019. Voilà, après seen corona bi ñëwoon, affaire yooyu. Amoon naa fa date sax, mais mujj ma fa woon tëgg daal.
Badiane, ñu gis ni tamit yaa ngi def sa première journée dem arène nationale. Ñu gis ni làmb ji mu nekk làmb bu doy waar, nga tëgg ay xale yoo xam ne xale espoir. Badiane, da nga miinanteeg xale yi wala Badiane daa am ku nekk sa ginnaaw wala?
Waaw, xam nga Badiane moom, bu dee Badiane kese la moom, Badiane kese la moom mënul organiser dara. Staff moo nekk sama gannaaw ak ay mag yoo xam ne dañoo nekk si làmb, nekk sama kilifa, ci mel ni Père Pam Mbaye, Père Modou Bey, Amdi Thiam, Amdi Thiam bu bële bu Pikine, bu Jaxaay, ak ay ñoom Baye Mbaye Sène, ay ñoom Amadou Thiam ak Bamba ak El Capo. Ñooñu daanaka ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma leen a lim, xëy na bu ma leen limee damay juum. Ñoo nekk sama gannaaw daal, vraiment ñoo ma may fit daal pour ma mën a dugg si yenn yi.
Ba tey maa ngi ci journée bi de, ndax journée bi dañ ci taxawal ay xale yoo xamante ne ay espoir la. Nan nga def ba taxawal xale yooyu?
Waaw, xam nga xale yi moom daanaka booy taxawal da ngay waxtaan rek, comme promoteur bu ndaw la, da ngay yokk, da ngay làmbatu kon ndànk-ndànk rek. Wax dëgg Yàlla, xale yi moom Yàlla dogal na daal li ñu waxtaanoon ak ñoom, lu si ëpp boog ñu si bëri def nañ ko quoi. Moo tax moom wax dëgg Yàlla xale yi moom xanaa cant ak ngërëm moo suñu diggante ñoom daal, seen contrat daal remplir nañ ko daal, booy yu bëri si làmb wax dëgg Yàlla, surtout xale yi nag ñoom seen contrat dañ kaa remplir, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñu gis sa première journée tamit, lan moo tax taamu njëkk a dem Iba Mar, nga dem arène nationale?
Waaw, xam nga affaire bi moom la ngay bëgg amaana ak la Yàlla dogal lu benn. Man xëy na sama première journée leer na Baye Mbaye muy toog Iba Mar jaabante naa fay yoon nga, mais comme bëggoo tëgg benn journée nga topp di xaar Iba Mar, Iba Mar, Iba Mar, su yàggee xëy na mun nga retard, mais boo tëggee mars lu mu dee Yàlla mun na laa dimbali balaa saison bee sori nga mën a tëggaat beneen journée. Loolu moo ñu indi arène nationale quoi. Mais wax dëgg Yàlla suñ première journée moom lu ñu bëggoon suñ kii Iba Mar lañ bëggoon, mais nag xëy na Yàlla arène nationale lañ woo quoi, waaw, ñu wuy si.
Badiane, am nga xaalis?
Non, du xaalis.
Badiane, chaque jour làmb am na perdant, am na gagnant, mais promoteur lay doon king sax bu ñu pertee dañ naan dañoo perte, mais il faut tamit nga wax dama perte wala dama, parce que coow li bari na.
Ah non, non, man moom dama perte moom, wax dëgg Yàlla du ma ko wax, dama gagné du ma ko wax. En tout cas daal li ma bëggoon.
Mais kon mën nañoo jàpp ne Badiane gagné na.
Non, dama perte wala dama gagné moom, kooku moom sama vie privée la, mais dama ne la la ma bëggoon mooy woote ñu wuyu si ma, te Yàlla dogal na woote naa wuyu si nañ ma. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla loolu daal laa si mën a wax quoi, waaw.
Dañuy wax tam wàll nga xamante ne mooy sponsor yi. Badiane, ndax sponsor yi wuy si nañ la ci combat bi?
Non, làmb ji nag dugaloon naa sponsor, mais wax dëgg Yàlla nag xam nga làmb ji man date bu ma ko amee daanaka 28 jours laa ko am. Xam nga la pour nga décrocher ci sponsor Yombul, mais am na yu ma bindoon nag, mais amaana dafa yéex a dem daal. Waaw, parce que boo xoolee semaine bi ma régularisé, daanaka lañ koy door a jot quoi. Parce que man dama bëgg samay chaque jour bala maa dugal dara, day fekk ma téye samay këyit ba pare. Mais nekkul ne damay ñëw am làmb rek dem di bind ay sponsor te amaguma date, amaguma dara. Xëy na rek amaana date bi ñu ma jox ak fu ma amee kii bi sponsor du fa yomb daal. Mais am naa ci yaakaar ne sama deuxième journée, ci kàttanu Yàlla, am naa ci yaakaar ne dinaa am sponsor ci kàttanu suñu borom.
Ñu gis tam drapeau yi, ñi nga tuddee drapeau yi ñu wuyu si leen, sa diggante ñoom lan la ba ñoom ñu def seen déplacement ñëw wuyu si la?
Waaw, xam nga nit moom, bon, yaakaar rek ngay am si moom. Yàlla dogaloon na wax ku ci nekk dem naa ba sa kër waxtaan ak yow ne dama la bëgg a tuddee drapeau. Ñoom it remplir nañ seen li ñu waxante ak man quoi, parce que man ñu wuyu si ma rek laa bëggoon te ñëw nañ. Waaw, loolu moom xam nga ko, cant ak ngërëm moo sama diggante ñoom, parce que nit moom nga am sa bés, même bu fekkente ne daa ñëw joxu la dërëm sax, moom bu déplacé woo rek yow bokk nga, jàppee nga ne kii li nga ko wax yëpp na ko quoi. Waaw, loolu quoi.
Ba tey ñu ci émission bi nga xamante ne mooy mbër ci biir cumukaayam. Nee naa la duñu bàyyi promoteur yi, képp koo xamante ne làmb da nga koo ëmboo rek dinañ la fekk si. Damay nuyu ki nga xamante ne mooy Maysa Ndiaye, jël nuyoo bi nga séddale ma ko bu baax a baax a baax. Badiane, ndax yaa ngi waaj beneen journée?
Waaw, ci kàttanu Yàlla bëgg naa ko moom, loolu moom bëgg naa ko.
Ah, Badiane kon pertul, kon Badiane pertul ndax yaa ngi waaj beneen journée.
Waaw, mais xam nga làmb nekkul làmb, dëgg ma la affaire perte ak gañ, kooku nekkul lu may wax si ay télé.
Maanaam sa vie privée la daal.
Sama vie privée la, mais même bu fekkoon damaa perte sax, terewul man làmb Yàllaa ma ko nattoo, damay duggaat. Waaw, parce que affaire yi bii gañ bii perte la. Waaw, bii gañ bii perte la.
Badiane Badiane ñu gis ko première journée mu tëgg ko arène nationale, mu def lutte avec frappe.
perte dàqu ma ci làmb.
Est-ce que séntu nañ Badiane deuxième journée bi mu jox cër ñi nga xam ne ñoo nekk ci lutte simple bi, ndax dina leen tëgg deuxième journée bi day ñëw ci lutte simple wala day dem directement lutte avec frappe encore?
Non, man nag wax dëgg Yàlla lutte simple moom pour l'instant nii xëy na bu ma demee ba si kanam laa ciy duggaat nii, mais saa bi daal maa ngi ci frappe bi pour l'instant quoi. Waaw, instant bi moom maa ngi ci frappe bi.
Lu tax nga xool lutte avec frappe bi bàyyi simple bi, dafa gën a yomb wala dafa ëpp xaalis?
Non, lutte simple moo gën a yomb. Lutte simple bu dee financement, lutte simple moo gën a yomb. Mais amaana ñun dafa am benn niveau bu ñu bëgg a àgg, moo tax boo bëggee àgg benn niveau bi, maanaam xëy na man fu ma yaakaar ne fa laa mën a jaar pour àgg benn niveau bi mooy ci frappe bi quoi. Loolu laa yaakaar quoi.
Man de dama pas personnel mbëru simple yi laa àndal. Est-ce que pare nga pour mélanger mbëru simple ak mbëru dóor, boole leen ci biir làmb?
Non, si, dama leen ciy boole parce que mbëru simple yi mbër la. Làmb ji ma tëgg nii, tëgg naa ci ay mbëru simple bi jàll nii. Tëgg naa ci ñoo xam ne ay mbëru simple lañ, mosuñu bëri arène. Te dugal naa leen si te remplir nañ seen contrat ba mat sëkk. Kon ñooñu dina tax sax ma gën a jàpp mbëru simple yi, wax dëgg Yàlla.
Nga ne yaa ngi waaj deuxième journée bi, ñan ngay àndal ci deuxième journée bi wala fu mu nekk nii da ngay xaar?
Ànd comme?
Ci deuxième journée bi nga jëm.
Ah, comme ñi ma bëgg a tëgg quoi. Non, loolu nag comme li ma la waxoon sànq rek, xam nga Badiane moom manewul di wax loo xamante ne bi sotteegul, mais Yàlla suñu borom bu dogalee bu sottee, yow xam nga yow dara du la si ump yow. Xëy na maanaam jour bu may def première kii bi sax, Yàlla mën naa dogal yéen a koy première signature bu may njëkk a def ak benn grand combat. Yéen di ngeen bokk si ñi nga xamante ni dañ koy fekkee. Kon dara du leen si ump. Léegi loolu moom da ngeen may may benn temps bu ndaw. Xam nga kon ñun ay taalibe borom daaru la. Màggal daaru jot na, ñu nekk si wàccaay boobu. Da ngeen ñu may tuuti benn affaire bu ndaw. Incha Allah man maa ngi seen numéro, yéen a ngi sama numéro. Bala maa jox mbër dërëm, yéen di ngeen taxaw. Waaw, loolu moom leer na. Te incha Allah du yàgg.
Dañuy wax tam ci làmb léegi, gis nañ violence bi dafa bëri ci làmb ji. Dafa bëri trop ba ñi nga xamante ne am ñoo xamante ne amateur yu bëri nangootuñu jël seen xaalis def ko ci làmb ji pour ñëw seetaan si, parce que dañuy wax violence. Lan ngay wax ci violence bi nga xam ne léegi mu ngi ci làmb ji?
Non, violence moom baaxul moom, violence moom baaxul. Mais nag ñun moom wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla si parce que ñun Yàlla dogal na niñ nekk si mbapat 10 ans ba ni ñëw ci frappe tëgg benn journée, mosuñu tëgg làmb moom violence. Lu si bëri nag xaañ nga ñi ma benn promoteur, mais nag am na journée yoo xam ne boo ko tëggee, bëgg a jël yenn service d'ordre yu ndaw yi, mënoo sa làmb mën na bañ a am sécurité. Man mi promoteur bu ndaw laa te 100 élément laa jël, 100 élément. Kon nekkul lu nga xamante ni bii lu yomb la. Soo bëggee kaani, soo bëggee xaw ma lan da ngay boo bëggee akara da ngay ñime kaani. Affaire yi moom làmb frappe ku la wax daraay dafa yomb, dalay wax lu ko neex, ku la ko wax rek dalay nax. Man mi ñam xam naa ne neexul, mais man du ma daw parce que man maa bëgg, man maa opté pour nekk promoteur ak lu ma ci mën di fekk rek. Man damaa bëgg, man maa bëgg a nekk promoteur moom. Waaw, boo xamante ne bi dañ koy ràññee si dëkk bi nag incha Allah, te loolu lañ gëm, te gëm nañ ne incha Allahu taala foofu dinañ fa àgg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waaw.
Ay ci fii la ñuy tëjee émission bi rek.
Di wax ne Badiane mu sant ak këram yi nga xamante ne ñoo ko jàppale bu baax ci journée bi nga xamante ne génn nga ci.
Waaw, loolu moom xam naa di moom may tuuti, xam naa ne xëy na cant gi mën naa yàgg. Ndax ñun moom bokkuñu mbëri yor ay kay ak ay big ak yooyu, waaye nag xel day fattu. Mais terewul ñi nga xamante ne bii suñu xel nekk na si ñoom. Képp ku ñu tudd na nga jàppale ne xëy na Badiane dafa la fàtte. Ñu njëkkee si mag ñi. Ku ci mel ni Père Pambaay, xam ne ñoo bokk benn koñ. Di si teg Père Modou Dieye, di si teg Amdi Thiam, di ci teg Vieux Femme, moom it manager la, mais suñu waay la, wax dëgg Yàlla, suñu làmb ji jàpp na si moom monté combat yi. Waaw, suñu waay la, wax dëgg na Yàlla. Bu ñu paree di si teg Baye Mbaye, di ci teg Père Alaaji Sey, nga xam ne moom fu ma nekk moom wax sama papa la, sama nijaay la, wax dëgg Yàlla, sama xarit la. Di ci teg Amadou Thiam, di ci teg Moustapha Guèye, di ci teg Tafa Téer, di ci teg Amary Dieng, di ci teg Daouda Seck, di ci teg Sëñ Mbaye, di ci teg nu mu tuddati, sama booy daal, bu ma limee damay juum. Staff bi yëpp, képp koo xamante ne bii yaa ngi ci biir staff bi, Badiane mi ngi lay sant di la gërëm. Di ci teg Bambara, nga xam ne kenn la ci man, El Capo, nga xam ne moom maa ngi moom jeudi lañu ak vendredi. Ndax tey jii bu ma demee ba am fit pour dugg ci frappe nii, grâce à moom, dëgg Yàlla, ndax sama xarit la. Ak sama benn xarit boo xam ne moom kenn la ci man, ñu koy wax Maxa, moom transitaire la, moom sama xarit la, sama bés da ci guddi di ci bëccëg, wax dëgg Yàlla. Bu ma demee ba am yenn affaire yi sax, su ma ko woowee lu métti métti da ciy teg loxo. Kon kooku moom cant ak ngërëm moo sama diggante moom. Bon, ba pare di nuyu waa Géejawaay gépp gépp gépp, nga xam ne fi laa nekk. Sama lépp lu ma am sama àdduna fi laa ko amee. Lépp loo xamante ni.
Dem.
Waaw, ñoo ngi fàtte suñu benn xarit sax, moom it Moussa Ndiaye, moom it kenn la suñu Samba Diop, kenn la suñu, wax dëgg Yàlla. Xam nga rek li ma la wax, bu ma limee damay juum. Ndeye Mati Samb, di ko wax siga bu Tafatin ak Mata yow mii ak sa xarit bi nga xam ne ñoom, man sama staff daa yaatu, Ami Collé. Man moom képp koo xam ne yaa ngi si làmb rek, dama lay boole si man, ndax man lu ma bëgg mooy Badiane Production jëm si kanam. Di woo Assane Ndiaye, nga xam ne moom it suñu mag la si làmb, ndax moo ñu jiitu, moom suñu mbokk bool bool, ñoo bokk làmbaay maa moom. Di woo Fallou Ndiaye, nga xam ne ñëpp tey jii ku ci nekk yaa ma jiitu si làmb, tàllal naa la loxo, Badiane ubbi na ay buntam, comprendre nga. Di woo suñu monsieur le maire bi nga xam ne moom dafa Yàlla teg, muy Racine Talla, ak sama maire Lambaye, nga xam ne suñu maire bu bees bi. Di leen woo yéen ñëpp rek, di tàllal bool bool yëpp loxo, juróom-ñaari pàkku Lambaye yëpp ma leen tàll loxo, di leen wax ne Badiane seen doom dafa dugg ci frappe, ubbil na ñëpp ay buntam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca, cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dañuy jox suñu papa bi rek mu daal di sànni kàddoom tuuti. Papa, nuyu nañ la.
Fay nañ la soxna. Ñu ngi nuyu ñi toog fii ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne Badiane mi sama jarbaat la, doom la si man, xarit la si man, ndax Modou Badiane day jàpp te du bàyyi. Ginnaaw ba loolu weesoo, ñi mu àndal ba organiser làmb ji, ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ku mel ni ñoom Baye Mbaye ñii ak ñoom Tafa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam ne Badiane day jàpp te du bàyyi. Li ñu koy ñaanal, ñu koy ñaanal gudd gu fan ak wér gu yaram ak réussite totale, ñu ko koy ñaanal si kàttanu Yàlla. Sant naa ko bu wér a wér, ndax kontaan naa si moom. Lu mu taxaw moom, soobee Yàlla maa ngi si ginnaawam, jàppale ko si zaahir, jàppale ko si baatin, si kàttanu Yàlla. Jërëjëf, yéen it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Taxawaay bi rafet na, comme ni mu leen ko waxee rek. Moom kóllëre na, kóllëre ginnaaw lay féete, wante ñun suñu kóllëre génn toujours si kanam lay féete, incha Allah. Jërëjëf, sant nañu bu baax, gërëm leen, jërëjëf.
Ayca, ba tey pare guñu ndax staff Badiane bi dafa yaatu. Badiane am ñu toog ak ay doomu ndeyam, dañuy jox kenn ci nga xamante ne doomu ndeyam la rek mu sànni tuuti ay kàddoom. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay baax soxna si. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di jégalu tamit si déplacement bi, nga xam ne fi ngeen jógee sori na. Waaye Badiane moom daanaka liñ mën a wax si moom bari na bariwul, parce que man mi waxee ko, man maay président staff bi quoi. Lépp lu mu nekk soo ba ngoon rek, daanaka ànd nañ si ba jeex. Kon tey moom daanaka lu ñu mën a wax si moom, lu ko léegi bari na bariwul. Mu doon jeune boo xamante tamit ku bëgg làmb la, parce que depuis 2013, 2012 ba léegi mu ngi si mbapat. Te ba léegi nii it ñu ngi si daan àndal démb ak barki démb, ba tey jii ñoom lay àndal. Kon lu mu leen mën a wax mooy nit koo xamante ni ku fonk doomu aadama la, te ku fonk nit la, te it du war. Parce que lu lay wan la du war, bu ko neexoon tey ba muy tëgg mbapat, bu ko neexoon na ne si mbapat laa nekk, Mais tey nagam tey Yàlla am na li ma may ba maa ngi dugg si frappe, bu ko neexoon tey mu dem xoole ay mbokkam wala mu dem xoole ñoo xam ne ñooñu ëpp moyen, mu jël leen wér leen si boppam. Mais dafa ñoo woo ba ñëw, mun nañu yéen ñi nga xamante ni depuis 2012, 2013 yéen laa may àndal, tey su ma nee ba Yàlla may ma lii, du ma ànd ak ñenn ñu dul yéen. Kon kooku mën na koo jàppee lenn lu dul gor. Xaadim Fall muy Alkapo, moom it suñu waay la, suñu lépp la. Ñun ñett ñi ñoo doon ànd daanaka, ñoo ko doon jàppale suñu bari. Suñu lépp la moom tamit mu doon koo xamante ni ku baax la. Sonn na si làmb ji. Chaque jour mi ngi woo Badiane. Defal nii, defal naa, tegal fii sa tànk, di ko conseillé, di si dugal moyen nam tamit bu baax a baax a baax a baax. Moom tamit wax dëgg Yàlla mënuñu koo fay. En tout cas ñi ngi woo tamit ñi nga xamante ni ñooy autorités yi nga xamante ni ñoo nekk biir Guédiawaye. Ñoo xam ne Badiane jeune la. Te it ndaw la, te dafa am loo xamante ni moom la bëgg. Te fii ku fi jóg ku nekk rek dañ laa teg loxo. Kon ñi ngi ñaan autorité muy Racine Talla, nu comment dirais-je, Ahmed Aïdara, suñu promoteur bi.
Dieye.
Dieye. Képp ku fi nekk rek ñu ngi lay ñaan Badiane ndaw la, nga ñëw teg ko loxo. Parce que dafa nekk si yoon. Te xale moom bu nekk si yoon, jàpp naa ne bu amee ñu nekk si ginnaaw ñoo xamante ni magal nañ ko tuuti rek, yaakaar naa du am lenn loo xamante ni lu koy gàllankoor la. Kon tey ñu ngi ñaan ñëpp ñëw jàppale ko. Tey nuyu tamit staff bi yaatu na. Comme ñum lim sànq, ay ñoom Koumba Ndiaye, ay ñoom Ndeye Mati, ñëpp rek fàttewuñu kenn. Gis nañ lu ñu daj. Suñu papa Alaaji Sey mii, gis nga ko mag la, mais gis nañ journée ba li mu si daj métti na lool. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ay Amadou Thiam mi nga xam te ne xam la booyam la, li si bëri nii fu muy jëm moom lay àndal. Wax dëgg Yàlla day bàyyi atelier di ànd ak moom si lépp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Ayca jërëjëf. Ayca jërëjëf. Kontaan nañ ci mbokku internet yëpp. Ni ñu ko defee woon ak kenn rek noonu lañ ko defewaat ak Badiane, waaye dañ leen ne doomu Géejawaay la, doomu Bawal la. Kon autorité Géejawaay ñëw leen ngeen teg ko loxo, ndax jeune bu nekkee ci dëkk nangoo liggéey, ñëw leen ngeen teg ko loxo. Mu ngi woo ki nga xamante ne mooy Racine Talla, Ahmed Aïdara, comme yow la fi Yàlla teg nga nekk maire Géejawaay, ñëwal nga teg ko loxo, jàppale ko bu baax a baax a baax. Ndax Badiane li muy def nii day dimbali, maanaam day créer liggéey, waaw, mu ngi créer emploi. Ndax tey jii mbër yi am na ñoo xamante ne amuñu métier, làmb rek mooy seen métier, muy jóg def ci moyen di leen tëggal combat. Kon jàppale leen ko bu baax a baax. Yéen xale yi nga xam ne tamit yéen a indi violence bi ci làmb ji, stade bi 32 milliards la ci président def. Bu ko neexoon mu def ko ci feneen, defal leen ay chaise yoo xam ne chaise plastique, bu ko neexoon mu defal leen ay banc yoo xamante ne ay xeer lay doon, mais defu ko. Kon góorgóorlu leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bamba El Capo, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, yow sama waay ba. Ami Collé, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, sama caméraman bi, sama doomu ndey la. Idi, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di gërëm tamit staffu Badiane Production bi yëpp, di gërëm Badiane bu baax a baax a baax ci disponibilité bi, ndax dama ko woo rek mu ne naa ñëw defal ko émission. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii lañ koy defee rek ak beneen promoteur ak yeneen i mbër. Xaar leen ñu ngi ñëw ci nga xamante ne fi nga xamante ne mooy Nduufa TV. Ay ca kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waa jël bi, xaar leen ma, maa ngi ñëw.
Merci beaucoup.